Ko internet yi, sama mbokku téléspectateur ak téléspectatrice, tey dañu ñëwoon nag ci marché bi pour andil leen yokkute bi nga xam ne moom moo xew ci biir marché bi, pour laaj ci gars yi seen xalaat ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Bismillah, kon ñu jàll si biir laaj commerçant yi ak acheteurs yi ñoom nan lañ dundee affaire bi. Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax kay.
Tey dañu ñëwoon laaj la nan nga gisee yokkute bi, ndax gis nañ ne da ngay jaay ndékki, kon yow acheteur nga tey jii nii, yow da ngay jënd, nan nga gisee yokkute bi?
Ah, yokkute bi moom metti na, ndax fu mu nekk nii dawlin cher na, soble cher na, yëpp a cher. Gis nga tey jii sax kayit cher na, dañ koo yokk. Mbuus laay jaayee nii, kayit bu ñuy laxase mburu amul tey sax, mbuus laay jaayee.
Waa ba tey gis ngeen kayit tamit dafa yokku ba xam ne toile la ñuy jaayee pour di ko couvrir mburu yi nga xam ne moom la client tamit di jënd.
Feeñ na moom, ndax ku ñëw ma ne la mise 250 dagg 30, nga ne loolu dafa cher.
Mais nit ñaa ngi koy volontaire di ko jënd.
Ah, ñu ngi koy jënd da ci ñàkk pexe.
Dafa mel ni tamit mburu dafa yokku ba tax na moom miis bi mu ngi jar 250, moom bu koy jënd moom mu koy jaayee dagg bi 150. Lan moo waral loolu noonu, yokkute mburu bi?
Ah, yokkute mburu bi de moom doy na waar. Déedéet, mburu bi yokkuwul de, kii bee yokku, dawlin bee yokku, marchandise bi, soble beeg petit pois yeeg yooyu yëpp ñoo yokku ak dawlin bi, surtout dawlin. Dawlin sax dafa cher, këriñ dafa cher, pot 250, dawlin 1400, litre 1400, xam nga ne loolu neexul a jaay.
Këriñ ñaata la doon jar?
Këriñ 200 la doon jar, fu mu nekk nii ñu ngi jaay 250. Neexul.
Merci beaucoup. Papa, tey dañu ñëwoon taxaw laaj la li nga xam ne tey mooy yokkute bi am ci biir marché bi, ndax dépense bi gën na métti comme avant.
Ah, merci, jërëjëf, maa leen di nuyu, ñu leen gërëm seen initiative bu rafet. Waaw, yokk bi moom pratiquement ñëpp yëg nañ ko. Bon, ceeb, diwlin, jën, lépp yokk na. Bon, xëy na bon dañu ñaan Yàlla rek, comme yokk bi amuñu ci pexe, mu may ñu wërsëg, kattan boo xam ne lépp lu ñu yokk dañ ko mën a jënd, voilà.
Kon yokk bi amuñu si pexe ba tax na tey jii nii nan ngeen di dundee yokkute bi, nan nga gisee ni lan moo ko war a andi? Dafa manqué, soit dafa amatul ci marché bi wala lan la?
Man nag augmentation bi, pour man ci sama xalaat, bon, pandémie bi am na ci effet, parce que ñun pratiquement comme ñun lu bëri dañ koy jégaani, du suñu sago, dañ koy jëli. Bon, fu muy jógee bu fa yokkoo foog mu yokk fi, mais xanaa comme li ma la wax rek, ñaan Yàlla lépp loo xamante ni yokku na ñu am moyen pour jënd ko, comme yokk bi amuñ ci pexe.
Est-ce que yéen tamit bu ngeen gisee ne marché bi changement bi, augmentation du prix yi, yéen ndax dépense bi da ngeen koy yokk wala da ngeen koy?
Ah, mais effectivement, parce que tey par exemple luy jar deux, lu doon jar 200 nga ñëw muy jar 300, mais c'est obligatoire foog nga yokk ko, parce que boo ko yokkul li war a dugg ci cin li xëy na na waroon a mel du ko mel. Donc bu li yokkoo rek ñu nit foog ñu yokk suñu poos. Xanaa rek comme ni ma ko waxee, ma répété waat ko rek, ñaan Yàlla lépp lu ñu yokk rek ñu am possibilité pour ñu nit yokk suñu poos.
Jërëjëf tonton, merci.
Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen yóbbante nag si président Macky Sall, ne ko mu xoolaat toogaayam. Askan wi sonn nañ, sonn nañ te dégguñ ko mu wax, te dafa war a wax nag, ndax bu soxlaa askan wi day jóg dugg si ñoom, wax ak ñoom bañ voté ko. Kon bu askan wi di jàmbat boobu ba léegi lu mat weer ak nangam dégguñ ko mu réagir, waxut, ay ministre waxut, jaaxal nañu. Ñu ne ñu ngi dee ñun askan wi, rawatina ñun baadoolo yi nag, ñi nga xam ne fayeekuñu weer, dañuy xëy di lijjanti lu métti lu suñ kaw lay dal. Jën yokk léegi nag lan moo ci des? Xanaa yuuxu wala wax nañ ba sonn nag. Yéen a yóbbante nañ leen ko, yéen waa Passy TV, ngeen jàllaleel ñu ko, ñëpp dégg ko. Wasalaam.
Incha Allah. Comme marché jamono ji loolu laal mu cher, noo gisee loolu?
Waaw, xanaa métti tamit na, jën cher na, ndugg yi cher na daal. Bu ñu si jàppale woon daal mu baax, parce que tamit dépense bu ñu ko joxee, ñun ñooy ñëw marché, ñun jigéen ñi ñooy xool tamit bool bu nekk nga na see teg ay lii tamit day métti tamit. Bu ñu ko wàññi woon daal moom mu baax dëgg la.
Léegi yow lan mooy sa xalaat ni que war nañ ko war a mën a def tey jii pour loolu noonu mun a wàññi?
Pour loolu moom mën a wàññeeku, ah, xanaa ñu seet population bi ni ñu si jàppalee rek ba xam xanaa tamit waaw.
Waaw, ba tey ñoo ko gisandoo, population mën a wàññeeku.
Yokk yi xanaa jën. Jën moom cher na trop. Jën waaw, jën moom cher na, ndugg yi cher na, diwlin bi ak magi sax dañ koy yokk.
Ndax Maggi tey bu doon jar 5 ñu koy jaayee 7 tamit métti na daal, métti na trop.
Waaw, dafa mel ni tamit yokk bi yemul ci nga xam ne mooy alimentation, suukar beeg ceeb beeg diwlin bi yam, yokku na tamit ci li nga xam ne mooy wàllum jën bi ak légumes yi. Ñu jàll kon ci biir marché bi xool li nga xam ne tey moo nekk yokkute si wàllum koom-koom bi daal. Si jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Gis nañ ni que da ngay jaay ay légumes, légumes yi ngay jaay dafa yokku wala?
Waaw, lajum yi kay yëpp yokku na moom. Instant bi ñu toll kay gisuma loo xam ne nii instant bi nii yokkatu fi mu toll nii.
Léegi yow ñaata ngay jaayee tomate ak ñaata nga ko doon jaayee avant?
Tomate dañ daan jaay 10 dërëm, 100 francs, waaye léegi munoo jaay loolu, 200 ngay jaay, 100 francs. Ndax kese tomate 15 000 pour nga génne ko si day jafe.
Nga ne kees tomate bi ñaata lay jar?
15 000.
Bu njëkk ba ñaata la doon jar?
Daan jël ay 7000, tomate kees sax da daan dem ba ay 3000, waaye léegi.
Gis ngeen kees tomate da doon jar 3000, léegi nag ñu ngi koy jaayee ay 15 000 francs. Kon yokkute am na bu baax a baax a baax ci biir marché bi. Nan nga dundee yokkute bi am ci biir marché bi?
Ah waaw, bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, yokk bi moom métti na, ndax joboot bu nga xamee day ut te buñ xëyee ci suñ kër yi ñëw te loolu laal day cher, ñi ñuy jënd di jaay dafay cher. Il faut ñu dox doxi ñaxtu rek pour rek ñu xam ne commerçant yi du ngi dund lu métti, te il faut ñu xëy jaay si, il faut ñu xëy jënd, il faut ñu xëy jaay. Waaye nag comme que loolu nag ay ndogal rek, il faut mënuñ ko bañ li ñuy jaay.
Ne mooy solution bi pour wàññi gi mën a amaat?
Waaw, ah solution bi kay mooy ñu wàññi ñu rek ñu mën a jaay lu baax. Ndax Yokkute bi, ah ñun kay xamuñ lu indi yokkute bi bàyyi.
Jàpp ne moo indi yokkute.
Ñu ñoo xëy rek gis ñuy yokk rek di dem, ñuy yokk rek ñu dem. Boo jëndee dara boo liggéey ñu yokkaat, boo jëndee lii boo liggéey ñu yokkaat. Ñun xamuñ ci solution di. Xëy na war du suñ doxee ci nguur gi, nguur gi dégg li ñuy wax, ñoom dañu ci am solution bu nga xam ne dinañ wàññi ñun li ñuy def, du dëgg. Kon nag ñun loolu rek lañ am ci li ñuy wax.
Léegi yaay booy, yow avant nga doon di jënd say produits yi nga xam ne moom nga nekk di jaay ak jamono jii nii, produits yi nga doon jënd, prix bi fan la tolloon?
Prix bi ñu ngi ko doon jëndee fi ne nii jimbo, ñu ngi ko doon jëndee prix bi 1200. Waaye démb man bi ma jeexalee, waaye man taxutoon ma yokk, man ma ne ma jëndoon dama ko doon jaay ndee nii, jaay ndee jimbo benn carton 1500. Ah, ñu ngi jaay ñetti jimbo 100 francs. Loolu rek la de. Jamono moom ni mu dikkee dañ koy jàppee, waaw.
Ba tey ñoo ko déggandoo. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Ah, sant bu wér a wér kay.
Tey dañu ñëwoon fii pour laaj la marchandise bi nga xam ne moo yokku di alimentation bi. Ñu lay laaj yow na nga gisee yokkute bi am ci biir marché bi.
Ah, yokkute bi ne wax dëgg Yàlla moom ëpp na de, wax dëgg Yàlla, mais ñun nag mënuñu si dara. Ñun commerçant yi des fois kenn day ñëw fi nga jaay ay machine 10 dërëm sax, mu naan ay lii dafa du yoon ak yooyu, mais ñun mënuñu si dara. Ñun bu ñu sañoon benn machine 5 lañ koy jaayee, lam daan jar lay jar, mais dañ see mënul dara. Ay diwlin machine yii nii, parce que carton Adja kii bi mu ngi doon jar ay 13 000, léegi ay 17 400 lañ koy génnee. Xam nga loolu tamit dafa ëpp. Tey par exemple Adja bii nii nga koy jaayee 1500 bii, léegi boo calculé 1500 yi ñu koy jaayee noonu, benn bu nekk 5 la lay taxawoo. Xam nga loolu 10 dërëm rek nga ko mën a jaayee.
Léegi yow lan nga gis ni moo waral yokkute bi? Transport bi la wala soit dafa manqué wala affaire yi moo amatul?
Manqué wut de, manqué fan mu ngi si, am na fi de, mais si président bi la daal. Man daal li ma gis mooy si Macky Sall la, lépp moom la. Affaire yii nii yëpp moom la. Xam nga lu ñuy wax Sénégal yi doyal si moom moo tax rek léegi instant yii xamatuñ nu mu war a def moo tax, mais lii nii yëpp si moom la.
Ok.
Ndax parce que
ñuy wax naan dafa manqué, mu yéen a ngi koy gis régulièrement wala?
Non, suukar bi moom wax dëgg Yàlla gën nañ ko jaay trop. Ñun Gisatuñ ko de, waaw.
Sénégal.
Wax dëgg Yàlla, mais maa ngi
jaay saak suukar?
Bu Sénégal wala?
Suukar bu mënti doon.
Bu mënta doon, ndax bu dee fii suukar Gambie fii des fois rarement dañ koy faral di am nii, mais suukar Gambie ñi ngay jaay tey par exemple ñu ngi koy jaay ay 30 000, 29 000, 28 000 yooyu noonu.
Léegi bu dee bu Sénégal?
Bu dee bu Sénégal man maa ngi dégg ay 40 000 yooyu, waaw, mais gën nañ koy jaay nag.
Lu ngeen di détaillé par kilo?
Kilo bi moom ñu ngi koy jaay ay 600 yooyu noonu.
Kilo 600 ngeen di jaayee suukar Gambie bi. Ak bu Sénégal bi aussi?
Non, boobu gën nañ ko jaay moom.
Ah, gëj ngeen jaay suukar Sénégal bi.
Yan nga gën a constaté ne mooy cher bi gën a jaaxal client yi?
Diwlin daal lañ wax ak mooy épices yi nii, ay Adja kip masi yooyu daal mooy bagage pâtissier yi nii, yooyu moom moo ci gën a seer moom wax dëgg Yàlla. Ak diwlin tamit seer na moom. Meew moom, meew tamit xaw na seer, mais yokk melul noonu daal. Mais waaw, yokk nañ ko, mais ay diwlin daal laa xam ne moom seer na parce que mu ngi jar boo yore, waaw, da nga wër ba sonn doo ko am diwlin.
Kon dañoo saytu que ni jigéen ñu bëri li ñuy kaas mooy li nga xam ne moom mooy jumtu ci wàllum togg mi. Ñoom loolu la ñuy kaas ni dafa cher te du ci yow. Léegi yow lan ngay conseiller tey li nga xam ne ñoom ñooy acheteurs yi ñëw di jënd ak lan nga si lan mooy sa xalaat daal?
Ndax bagage pâtisserie yi moom maa ngi dégg yokk bi, xam yeneen ni maa ngi dégg ñu ngi laam-laam, mais boobu moom dégg naa si gouvernement bi la moom. Pâtisserie moom naa gouvernement bi ñoo ko yokk, mooy épices yi nii, parce que dégg naa dañ koy xeex moo tax. Waaw, ndax dégg naa dañ koy xeex moo yooyu moom si ñoom la moom, si leer loolu moom si gouvernement bi la moom. Mais yeneen yi si des moom yooyu moom xaw ma nu mu fa demee da, waaye doy na waar trop, mais jaaxal ñii sax dañoo jaaxal moom wax dëgg Yàlla, parce que xamuñ nu mu fa demee moom waaw.
Ba tey nuñ ko gisee que ni mu jaax acheteurs yi bu ñu jàpp que ni ñoom kase si ñoom kase la métti, même commerçant yi nga xam ne ñooy jaay aussi tamit dafa métti si ñoom. Tey dañoo ñëwoon ci ki nga xam ne mooy jaay ndekki fii si côté rond point bi, sunu jigéen bu ñaaw bi, ñu lay laaj na nga gisee yokkute alimentation bi.
Waaw, yokkute alimentation bi moom moo ngi fi di métti rek, métti na trop parce que njaay bi mooy loolu, si nawet bi lañ nekk, en fait dara doxul, te yokkute bi aussi daf ñuy laal lu bari sax. Des fois clients yi mooy loolu, bagage yi yokku na, mais yow miy jaay boo bëggee yokk sax problème lay doon.
Léegi yow nan nga dundee ak clients yi tey bu ñu ñëwee, yow nan nga mën a gérer ak ñoom, ma wax leen carrément que ni affaire yi dafa yokk, nan ngay dundee ak ñoom daal?
Moo dinaa def ak ñoom lu rafet sax. Des fois comme pain Abu bi rek moom da nga koy jéem a yokk ndànk parce que li muy jël si soos moo gën di ëpp daal. Mais am na ñoo xam ne da ngay wax daal ñu bañ daal, affaire bi daal moo ngi noonu, des fois dañuy laal.
Yow ñaata ngay jëndee diwlin? Gis nañ yaa ngi teg suukar, teg meew, tey say togg tamit diwlin bi nan nga utiliser? Li ngay jaay petit pois ñebe yi yooyu tamit dafa yokk wala?
Dafa yokk moom, fii lépp a yokk. Dem na ba si masi bi nga xam ne benn juróom la doon jar sax, léegi mu ngi jar ñett yi 100 francs, benn fukki dërëm lay jar léegi. Diwlin moom mooy loolu, moo tax ñu yokk soos yi.
Ba tey ni ngeen ko gisee, yokkute bi dafa ëpp torop, muy que si jaaykat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd, métti na torop. Kon ñuy ñaan son excellence monsieur le président nga gestuwaat ñi nga xam ne ñun ñooy say peuple, ñun ñi nga xam ne tey jii nii ñun ñoo tax tey nga toog si mim réew. La yokkute mi nekk ci biir marché bi nan nga ko gisee, vu que ni légumes yeeg lépp a yokku, ñuy lay laaj sa xalaat.
Ah, bagage yi moom seer na, seer na lool, te ñun jigéen lañ, dañuy soox rek di jéem te mënuñ dara nag, ndax soble tey fu mu ne nii mu ngi ci saako 3000. Pataas bi moo gën a yomboon, fu mu ne nii saako pataas 7000 la, supame mu ngi ci saako 4000. Fu mu ne daal seer na, seer na boo xam ne nii maa day taal, mënuñoo toog nag ñun, ndax gis nga taabal soo ñëwoon dañ ko sarse ba mu fees, gis nga ko lu fi nekk léegi lu dara, loolu yëpp bagage bu seer la. Ñun daal état bu ñu mën a jàppale ñun bëgg nañ ñu jàppale ñu.
Léegi seeraay bi lu ngeen jàpp ne moo ko andi?
Ah,
Lu ngeen yaakaar ne moo indi seeraay bi?
Ah, moo ñu jaaxal ñun.
Kon daal dafa mel ni yéen xamoo leen seeraay bi fan la jógee.
De, ñun xamaguñ ko moom.
Da ngeen a jëg saa rek bagage yi commencé yokk si marché.
Dañoo jékki-jékki rek mu seer, waaw. Oignon dafa yomboon, oignon mu ngi ci woon kilo 200, léegi oignon ñu ngi ñu ko jaayee kilo 500. Kaane salade léegi mu ngi woon ci kaane salade kilo 500 la woon, léegi ci kaane salade mu ngi ci kilo 1500.
Kon dafa mel ni yokkute bi ba léegi yemul ci nga xam ne mooy affaire suukar beeg saabu bi, mais dafa yokk ci légumes yeeg lépp.
Lépp a yokk, lépp a yokk, lëjum bi yëpp a yokk, lépp, diwlin bi, pataas bi, pompiteer bi, soble bi, lépp. Ñun daal li ñuy jaay daal lépp a yokk si ñun.
Léegi yéen nan ngeen di dundee ak clients yi yokkute bi, ndax bu ñëwee tamit liñ leen di fay ak ñoo yéen lu ngeen di jaayee ndax du leen gaañ ba mu ëpp?
Ah, danañ ñu gaañ moom, waaye nag client koo xam ne boo mu yomb daa ñëw si yow, bu seeree itam da nga xam ne ngaa dundee ak moom rek ba mën a dem, ndax ñëpp la métti si ñoom.
Ba tey ñoo ko déggandoo, gis ngeen li nga xam ne moo xew ci mim réew, yokkute bi partout dans le Sénégal métti na torop, sunu yaay yeeg sunu jigéen ñeeg sunu mag yeeg sunu tante yi ñëpp ñu ngi koy ñaxtu. Salaamaaleykum papa, tey dañu ñëwoon ci marché bi doon saytu li nga xam ne moom moo nekk yokkute bi nekk ci biir marché bi. Yow nan nga ko gisee? Gis nañ ni yaa ngi jaay légume bu tooy bi, yow noo gisee yokkute bi?
Yokkute bi lépp a métti, lépp a yokk. Du lëjum, du ceeb, du diwlin, du suukar, lépp la Sénégal yokk. Ni mu jaaxalee askan wi yëpp nag, ñi ñëpp la jaaxal daal. Man daal xaw ma qu'est-ce qui se passe, yokk bi daal xaw ma nan la demee daal. Lëjum bu tooy bi ñuy jaay nii moo gën a garaaw de, parce que xam nga daa yenn produits yi nga xam ne du yàqu, ay ceeb, ay suukar, ay meew, xam nga yooyu du yàqu. Mais lii moom li daan jar 10 dërëm tey yaa ngi koy jëndee 30 mbaa 200, 100% loxo gaa yi yokku. Ñun lañ ca daan am mënatuñ ci am te su fanaanee yàqu.
Léegi la nga xalaat ne tey lan moo waral yokkute bi, lan nga ko xalaat?
Ah, man day wax dëgg Yàlla jaaxal na ma, mënu ma wax ne lii moo tax ñu yokk ko de, mais xam naa ne daal état bi war nañu yërëm askan wi. Nit ñi sonn nañ, borom kër yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ. Xaw ma fan la yokk bi jógee, mais gouvernement Sénégal diggu ñoon lii, gouvernement moom diggu ñoon lii, président aussi diggu ñoon lii, waaw.
Léjum bi ni mu daan wàccee mu ngi koy wàccee ba léegi mu ngi bari.
Bariwul parce que ci nawet lañ nekk, nawet lëjum du bari, day tuuti ba pare cher.
Ndax dépense bi tey jii nii ni marché bi yokkoo, dépense bi ndax da koy gën a yokk ci biir kër yi?
Man de mën naa la wax lu ma la wax lu dëggu la. Dépense bi man damay jaay lëjum, sama waa kër duñ ko jënd, mais la ma leen di jox dépense. Barki dem dañ ma problème na ma toogal la ñuy jox yokk ko, ki mu ngi nii toog mooy suma aaw. Ñi ma koy calculer benn par benn, benn par benn par benn, ba li ma leen di jox jeex tàkk te jënduñ ndugg, damaa ne dinaa leen yokkal, te la ma leen yokkal mënuma ko. Kon xam nga jigéen ñi sonn nañ, góor gu si joxe dépense tamit jigéen ñi kurtu kurtu luñ ci dool di def ko rek, moom dëgg góor peñ la moom. Mais la ngay joxe kese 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 boo njabootee moom mënu si daw dara. Xanaa nga am nga doon benn góor benn jabar te njabootoo, loo am mën nga ko lekk, mais boo xasee ba diis tuuti moom day métti moom. Naa si quatre saako sooy li muy jar instant yi toll nii, benn litre de diw ñaata? 1300 lay jën wala mille ñaata? 1400 benn litre diwlin, kilo suukar 700 francs, 700 francs benn kilo suukar. C'est loolu dafa métti ay.